Kon laay Momadou, li ma leen di dénk, di ko dénk sama bopp, ñi samp seen bopp ci réseaux sociaux yi, tontunteeg ñoo xamee ne ay weddikat yu réer lañu, xamuñu kan mooy yonen bi, parewuñu dëgg nangu sa dëgg. Bu fi nekk di wax ak ñoom koo xam ne du la masa nangul ak dëgg, te wax ju mu la wax mu dal ci sab xol, nga ubbil ko muy saaga koo xamee ne ku ka saaga Yàlla te dina la booleeg ña jëm sa biir sawara. Kooku du waxandoo. Loolu mooy dëgg. Naqari ba muy tëbaka dal di xataraayu ba di saaga, dëkk la loolu rek. Seydina Babacar nee ne lu dañul doy, comme moom looloo koy crise. Saagoo xastewoo lan la Limaamu Laay Rasuulu Laay na koy dégg rek rek jéena wala déet jéena. Seetal fii jam xol bi rek, foofu rek ngay laal, bàyyi ko muy say.
Dañ taxaw fii d'abord.
Non, damay ñëw si Madiw.
Waa kaa dañ
Non, damay ñëw si Madiw. Non, Madiw bi la.
Leer, bàyyi fii.
Limaamul mooy Madiw.
Sa waay na fii leer ba pare.
Limaamu, limaamu.
Sa waay.
Non, day leer.
Waaw, bàyyi loolu, àggagu ci Mahdi yu nañu ñëwal fii.
Non, waaw, ok, waaw.
Dafa judd ñaari yoon, dafa judduwaat ñaari yoon. Léegi ñëwal foofu. Comme yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo njëkk a juddu ca Amina, judduwaat ca baay bu ñuy wax Abdallah, n'est-ce pas? Yonente boobu moo ñëwaat nekkaat lébu, ñëw Yoof, judduwaat ci Kumba Ndooy ak ki nga xamante ni moom mooy Alassane Thiaw, n'est-ce pas? Comme yonente bi am na ñaari baay ak ñaari yaay, dañoo dëggal loolu. Wuyu ma jaw jawlaay ku fay micro. Doo taal sa micro, s'il te plaît.
Taal naa ko kay.
Ok, léegi dama ne la.
Waaw.
Ñaari yaay la am ak ñaari pap.
Daw soxna si, man daw ma de, kii daan daw na daw ma, maa lay déglu.
Non, bàyyil, bàyyil soxna si. Léegi yow dama ne.
Waaw.
Confirmé ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñaari yaay la am ak ñaari pap.
Waaw.
Ñaari papa la ak ñaari yaay.
Waaw.
Loolu da koy confirmé.
Bu baax a baax.
Ok, léegi laaj bi mooy ban preuve nga mën a teg?
Waaw.
Ban preuve nga mën a teg suñu wax? Imma preuve ci charia wala preuve bu scientifique boo xam ne ci science nga koy Ci science, ah, imma soo ko mën ku taal micro, ku taal, ku taal.
Waaw. Dégg ma.
Yow la de laaj.
Fu mu nekk moo njuróog lu am xum lu am.
Dafa bëri ay yoon, dafa bëri ay fi nga ne.
Kala man.
Waaw. Joolaay fa mu nekk Amul lu tàkk foofu.
Waaw, dafa bëri bruit quoi.
Daa bëri biir, xaaral, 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 ma fay bultu fi, xaaral. Bul dem de. Mi ngi leer wala leerul?
Da ngay wàññi lu Foofu noonu.
Yéen ngi dégg?
Am na luy wax foofu.
Ok, leer
Yéen a ngi dégg wala déggu leen?
Waaw, maa ngi dégg, maa ngi dégg.
Waaw.
Dama bëgg nga indil ma preuve, ah.
Waaw.
Charia, ci charia.
Waaw.
Bu war a yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa juddu ñaari yoon, wala nga indil ma preuve scientifique boo xam
Ok. Non, dama question la, dëgg la, c'est bon, léegi c'est bon, dégg naa la, dégg naa la, yaa may dégg.
Maa ngi dégg, waaw.
Question nga ma posé, mais dama lay tegal benn question, soo ma ko tontoo ma tontu la si question bi.
Non, question kenn du ko tontu ci question, dama la laaj.
Non, dama lay laaj, dama lay laaj. Non, c'est une question, d'accord naa, question nga ma posé, mais balaa ma lay tontu.
Sa waay lii Sa waay lii day yéex.
Boo ma tontoo. Non, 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 déglu ma. Xam nga yéen a ngi toog di xaar. Non, déglu ma, du yeexal déglu rek oustaz. Oustaz, man si yar laay waxe, du ma saaga, du ma def dara.
Non, xam naa ni doo saaga. Man soo ma saaga sax amul problème. Gis nga man blende laa gars yi.
Sëriñ Ablaye, du ma saaga, yaroon na ma sax ci saaga.
Léegi
Ñii saaga ko ma ci yoroon seen numéro, dinaa la woo ne la saaga baaxul.
Léegi dama lay ñaan nga tontu ci question ba pare, après ñu doog a jàll ci sa
Question bi lay tontu.
Ñëwal, bismillah.
Question bi dama ciy tontu, mais dama ne la, yaa may dégg bu baax, Ismaël, astafurlah, Youssou du Mahdiw nee ngeen day wàccaat, n'est-ce pas?
Nga ne?
Du nee ngeen ni Mahdiw dafay wàccaat te ñëpp ñu ngi xaar. Waaw, te day ñëw ànd ak Isa.
Ndax Mosoon na ñëw bay wàccaat?
Bay wàccaat.
Ah.
Ndax Mahdi mosoon na ñëw bay wàccaat?
Mahdi ñëw na ba dem, njool ma ñëw na ba dem ba romb leen.
Da nga ne dañoo ne Mahdi day wàccaat, wax ju day wàccaat de.
Waaw.
Mahdi dafa ñëwagul sax bay wàccaat, musuta ñëw.
Ok, léegi ok, comme ñëwagul. Yow bi dama lay laaj, nee nga Mahdi ñëwagul, n'est-ce pas?
Waaw.
Léegi dama lay laaj, Mahdi boobu noonu kañ lay wàcce laa la bëgg a laaj, nga wax ma ko rek. Soo ma ko waxee man ma wax la.
Mu jub jamono.
Ci ñaari ndey ak ñaari baay.
Mu jub jamono lay wàcc.
Ah, axiru zaman kon ba léegi ñëwagul. Innahum yarawnahu ba'iidan wa naraahu qariiban, kon ba léegi agseegul.
Axiru zaman mun na nekk 100 ans.
Axiru zaman kon agseegul si nii mujj jamono gi nekk si mujj jamono.
Waaw, déglu ma, xam nga lii laa doon bañ.
Non, dama lay laaj.
Xam nga maa Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xam nga lii laa doon bañ.
Axiru zaman kañ la? Non, man je suis choqué quoi ak yéen.
Jaw, jaw, da ngay déglu, jaw, da ngay déglu.
Joolaay
Sëñ bi, tontul ci question bi ñu la laaj ba pare.
Mahdi Damas.
Xam nga lii laa doon Maa la posé benn question.
Mahdi Damas lay wàcc. Su Mahdi yow la Yoof la wàcc.
Yaa muy bëgg a yóbbu ci ay Mahdi. Lii moo tax ma ne tontu sama question pare nga doog a ñëw sa question, parce que su ma la toppee fii, logique bu ñu nekkoon doo ko tontu. Logique bu ñu nekkoon mooy ku juddu ñaari yoon, ku juddu ci ñaari yaay ak ñaari baay. Logique boobu la ñu nekkoon. Ma ne la indi ma preuve, imma ci charia wala bu scientifique.
Ah.
Léegi lii nga ma indi, soo ma ko indilee day tax ma dem feneen ñu yàgg fa ba lii doo ko tontu. Bor ba tontul ma lii ba noppi, après ñu ñëw ci Mahdi. Léegi yow li nga saxal ni yonente bi dafa juddu ñaari yoon ci ñaari yaay ak ñaari baay, loolu laa bëgg nga indi ma imma preuve charia wala preuve bu scientifique. Lii laa soxla. Après ñu jàll, après ñu jàll sa Mahdi bi. Bismillah.
Laay ñëwal si loolu mooy gën a yomb pour.
Oui.
Incha Allah joolaay laay laay.
Micro dafa tëj micro, taala taala sa micro.
Micro bi tëjuwul de, daw ma de.
Non, kenn waxul la nga daw, dama ne nga tijji ko.
Non, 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 tijjee ko na.
Waaw, bismillah, léegi tontu ci question boobu.
Non, bu ngeen ma tontoo ma tontu la. Yéen ngeen toog, yéen wahabis yi, vous êtes quatre xaw ma cinq, ay borom xam-xam ngeen. Wax leen ma Mahdi kañ lay ñëw te bu leen ma wax axiru zaman.
Man kese baa wax ak yow fii, xalal, man kese baa wax ak yow, kenn waxul.
Non, yéen kay bàyyi loo ngeen wax, bàyyi loo ngeen wax, kii mi ngi wax borom jàlla bi suuf.
Non, Baylo daf laa wax.
Ismaila wax leen ma kañ la Mahdi di wàcc, ndax Yàlla da leen a tàggu ci wàcc yonent wala déet?
Doo lii de.
Vous les wahabis rek laa bëgg xam quoi, ndax Yàlla suy def programme am da leen di tàggu wala déet?
Lii neexatul nag quoi, yow yaa ngi ñëw ci benn.
Non, dama bëgg xam quoi, parce que je ne pas concevoir ngeen toog bëgg jël yonent ak bàyyi laa ngeen mi dagg seen xool quoi, moo ma bëgg a jaaxal.
Dio Dio laay.
Boo ma tontoo man ma tontu leen.
Lan moo leen yàq? Soo leen duggee fi da ngeen di rëy lamin di wax, waxal, defal ndànk.
Non, tontu ma, boo ma tontoo ma tontu la.
Dañ lay tontu.
Hey.
Dañ laa laaj, defal ndànk. Defal ndànk, defal ndànk, calm down yow.
Gëm ngeen ni
Waaw.
Dañ laa laaj ba xam Imaamu Laay mooy yenantu bi. Ñun ci loolu ñu dem balaa ñuy dem ci Mahdi.
Waaw. Dama ne la waaw, mooy Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di benn jëmm.
Lan mooy wane Lan mooy wane ne moom mooy yenantu bi sallallahu alayhi wasallam?
Preuve boobu di wane ne mooy yonent Yàlla Muhammad. Su ngeen ma tontoo wax ma Mahdi bi kan lay wàcc, ma wax leen, ma jox leen preuve.
Xeer bi ñu yatt, xeer bi ñu yatt teg ko foofu xunt bi.
Yattu la min doon may lawbe waaye ban yatta?
Waaw, xeer bi ngeen yatt foofu.
Baal xeer bi yow.
Xeer boobu noonu mooy preuve.
Baal xeer bi.
Loolu mooy seen dalil.
Baal xeer bi. Baal xeer bi ban
Xeer bi la ni bu nekkul xeer bi lan la?
Xam nga yow Da laa laaj question.
Yow yaa ngi tëb beneen question de. Xanaa may yatta xeer.
Da laa laaj question Dio. Fii ñu fi dugg ñëpp, ñun dañ leen a posé suñu question si Mahdi tey. Mën nañu wax ay xadis yu Defal ndànk.
Boo ma Ah, léegi. Ok, d'accord naa.
Imaamu Laay mi nga xam ne
Xadis moom, xadis wax ko yomb na, mais wax xadis bu wér moo jafe, bu wér.
Ah, saay.
Ñaata xadis ñoo fi wàcc te wérul?
Mbokk yi, bu leen ko may beneen génn waaye bu leen ko may beneen.
Non, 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 ñoom la, merci, ok.
Jawlaay, xam nga fan la yemoon man ak yow?
Waaw.
Yow da ngaa saxal ni yonent bi daa juddu ñaari yoon.
Sallallahu alayhi wa sallam mooy Baay Laay nekk benn jëmm.
Déglu ma rek, déglu ma rek.
Baayu Isa.
Ok.
Maami Serigne Ablaye.
Dégg nga, yonent bi dafa juddu ci ñaari yoon, dafa juddu ci ñaari yaay ak ci ñaari baay, wala iyaazu billah.
Wallah.
Dégg-dégg ni ma koy waxaat nii sax, Yàlla ma Yàlla jéggal.
Min muxbirin, waaw.
Pour débat, déglu ma waa, xaaral, xaaral rek, pour débat. Léegi wax nga loolu ba nga waxee.
Waaw.
Benn forcé wu la nga wax ko, yow yaa ko wax, ok.
Man maa ko wax, waaw.
Ok, léegi yow yaay laayeen bi, yow yaa war a mën a convaincre du yonente bi nekkee Isaa Laay, yow yaa ma mën a convaincre. Man maa soxla.
Ban Isa Laay?
Waa, xaaral, xaaral, yow yaa war a convaincre nit ñi ni yonente bi moo nekkaat Baay Laay. Yow yaa war a convaincre nit ñi, du man maa war a toog di convaincre nit ñi ni Isaa Laay du yonente, mais yow mi ko gëm ba saxal ko, yaa war a toog.
Waaw.
976 personnes yi fi nekk yépp tey, ñi nga xam ne gëmuñu ci Baay Laay di yonente la, yow yaa la war a convaincre.
Xamal sax ma leen convaincre. Léegi kaay ma wax la.
Xaaral, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Léegi yow yaa ñëw ma laaj la, Ma ne la naka la loolu mën a nekkee?
Bisimilah.
Ndax dafa juddu ñaari yoon ci ñaari yaay ak yaa ñaari baay? Nga ne waaw, dafa juddu ñaari yoon mooy yonent bi salaam. Léegi nag loolu wax nga ko, léegi lenn la ñu soxla rek pour ñu gëm la, pour ñu mën la nangul, mooy li nga wax ni indi ñu preuve. Dama laaj ba dama la indil sax beneen, dama la indil génnuwaay ne la yow ma ci charia, ne la indil ma preuve ci charia. Soo ko mënul nga indil ma preuve bu scientifique buy wane ne nit dina juddu ñaari yoon.
Ok, xam nga man li nga wax ni déglu na. Bul wax kii, bul wax, déglu ma rek di si yaa may dégg.
Maa ngi dégg.
Question nga ma posé, dama lay tontu. Question nga ma posé, ma ne la dama lay defal question sur question. Soo ma tontoo lii, ma tontu la si lii, man c'est clair.
Cey Yàlla suñu borom.
Barki Seydina Limaamul Mahdi Muntazar, soo ma tontoo ma tontu la.
Ko pare wu daal pour tontu comme question bii nii.
Barki Seydina Limaamul Mahdi Muntazar bi ma gëm, Seydina Limaamu, soo ma tontoo ma tontu la.
Waatal ci Yàlla.
Sëñ bi, sëñ bi.
Ok.
Sëñ bi, yow fii ba l'an 2075 doo tontu.
Ismaila, barki Mahdi ak Isa laa lay wax ba ma gëm yaakaar ko, billahi wallahi wa taala.
Damay wax lu leen
Soo ngeen ma tontoo si question bi, wax ma Mahdi kan lay wàcc, ma tontu leen léegi.
amoo argument. Wallahi amoo argument.
Tardivement laa lay tontu léegi.
Xoola, déglu ma. Alpha, léegi ma tontu ko. Ah Alpha, ma tontu ko ndax ñu passé.
Daf ñuy tardé.
Alpha, voilà.
Amul argument quoi. Xam nga ku naan boo ma tontoo ma tontu la, ba ko ku am argument doo toog sax naan ay soo ma tontoo ma tontu la. Parce que fu muy yóbbu beneen débat la rek.
Damay laaj ba xam Imaamu Laay si Descendant Fatima lay wàcc wala ci Mahdi, seen Mahdi boobu ñoom.
Dëgg dëgg.
Et en plus ñoom maanaam seen néew yi si ay kees lañ koy dugal de, dañuy suul comme chrétiens yi, si ay kees lañuy dugal seen néew, suul ko kees bi ba pare ne bàmmeel bi maanaam du fa def 3 jours, seen yonent bi da koy ñëw jël yóbbu ko aljana. Loolu pas-pas yooyu lañ am de, si ay kees lañ lay suul, buñ lay suul kees comme chrétiens yi ni ñuy def ñii. Wallahi moo tax sànq tonton Ismaïla dañ ne ñii duñu ay jullit.
Laay bu la jàppee, xam nga fan lañ lay yóbbu?
Jinne leen di
Voile d'or, voile d'or mooy fi ñu lakkee jën.
Ci Yàlla suñu borom. Bismillah. Ah Fall, Fall, bismillah. Doy na waar daal, ma ne ko doy na waar daal.
Diine bi kay si chrétien yi lañ ko copier moom, wax dëgg Yàlla.
Bismillah Fall, Fall, bismillah. Aha, ñu ngi lay dégg, bismillah. Sànq da ngaa rëcc. Ah soxna si, xaaral ma. Waaw Fallou, yaa ngi dégg? Maa wàccee Fallou man lañu. Bismillah Murtada.
Murtala, Murtala, mën ngaa fay sa Waaw, Fatima sànq mu ngi woon fi daal.
Bonsoir.
Bismillah, yow sànq da nga rëccoon yool.
Fatima, Da ngay ne asalaamaaleykum, ay jullit ñoo daje incha Allah.
Na ngeen def? Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, alhamdulillah.
Nuyu naa leen.
Ñu lay fay.
Alhamdulillah.
Ok. Man moom xam naa dañ may jéggal rek. Mais fii yonent bi kenn kese la fi te du mësa doon ñaar. Gannaaw nag ba ñoom dañoo gëm ni que ay moom yonent la, moo fi feeñoon démb, dafa
Laay fayal sa laay
Sawaay bàyyi sa micro waay laaj.
Laay fayal sa micro bi, xanaa sa xunt ba nga nekk yow.
Daa bëri bruit gaay. Laay mii du fay micro bi.
Xam naa daa nekk sa xunt ba, day bari ngelaw léeg-léeg.
Ok. Am naa ci ay xarit nag ci laayeen yi, wax dëgg fa neex Yàlla, mais bon, fii yonent bi kenn kese la fi, muy Muhammad, moom la fi Yàlla wàccee. Keneen ku gëm ni sa sëriñ moo feeñoon démb, moo yonent démb, moo ñëwaat tey, loolu yow lay concerné, mais yowmal xiyaam moom lépp dina leer. Benn yonent moo fi am, moo ñuy dugal, moo ñuy ràmbu bokk, incha Allah. Loolu kese laa amoon ci lu may wax.
Clair ici, hein, ma sœur. Yàlla dafay leeral mbir yi fii avant ñu dem yowmal xiyaam. Yàlla dafa leeral mbir yi, gis nga. Yàlla dafa wàcc téere bu leer nañ, mooy alquranul karim.
Mais mais ñoom nangu mais ñoom nangu Mais ñoom nangu wuñu ko.
Téere bu non, may ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma sœur, tuuti rek, may ma tuuti rek.
Non, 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 buñ ko nangoo, buñ ko nanguwul, la vérité n'est pas deux, la vérité elle est unique. Dëgg benn dëgg la. Actuellement c'est la foi un milliard dañu gëm ni Muhammad Mahdi fee sa Syrie, fee sa Damas lay wàcc. Jàkka ji muy wàcc, fa muy wàcc, jàkka jooju sax identifié nañ ko. Loolu la jullit ñi gëm. Isa ibnu Maryam, jullit ñi pour la 99,99% dañu gëm ni Isa ibnu Maryam buy ñëw day wàcc ci kaw asamaan ci ay laafu malaayka la.
Gars yi ñu ngi signalé live.
Yoon sa asalam wax na sax timis heure bi muy wàcc. Yonent bi wax na heure bi muy wàcc, buy wàcc jàpp gi muy wàccaale lépp. Yoon sa asalam wax na ko ak xeej bi muy yore wala boog jaasi pour ñenn ñi, moom lay reyee Masih Dajjal. Yonent bi sa asalam xamal nañu ni Imaamul Mahdi dana ko niru ci jikko, waaye du ko niru physiquement. Papaam Abdallah lay tudd, yaayam Amina lay, ah moom Quraysh lay doon, si sëtu Fatima lay doon. Te waa ji mi ngi ci Yoof. Beneen bi mooy Imaamul Mahdi bu ñëwee day def jihaad. Waa ji deful jihaad. Imaamul Mahdi bu ñëwee, mais ay soldats ñooy ànd ak moom, ñu jaayante ak moom, ñu am problème, benn problème buy xew ci wàllu Makka ba muy feeñ, pour régler problème boobu. Loolu amul Sénégal. Kii tubaab yi la doon servir ba tubaab bi décoré ko ki nekk fii. Maanaam histoire wane na ni seen tarixa boobu, mais tubaab bi ci boppam moo ko créé. Loolu historiquement am na Sénégal fii, leer na nañ.
Ok.
Pour ñu jàng histoire Sénégal. Bon, mbir mi mënoon na wax ni waliyu la wala nangam la, mais yonent moom vraiment nag moom, yonent moom c'est le top du monde quoi. Wax day am harmonie daal, war nga ko mën la fa doon laaj léegi ay preuve spirituelle wala ay preuve.
Laay, bismillah laay. Barakallahu fiik. Laay, ubbi sa micro. Laay dem na. Murtada, bismillah. Jërëjëf soxna si, barakallahu fiik. Sëñ Murtada, sëñ Murtada, yaa ngi dégg ah? Sëñ Murtada, ndax yaa ngi dégg? Ok, xaaral ma wàcce ko loolu léegi. Laay ni non, laay moom mooy diine boo xam ne moom dafa teguwul fenn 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 fenn.
Ah, si ay woyu la teg wala laajee preuve ñu ne weddi ngeen lu dootul dañ, woykat bi wax na ko, wala ñu ne la demal Yoof.
Dama la Yoof teere boobu la ñu may, dama la Yoof. Kenn daal moo fi wax lu xaw, kenn daal moo fi xaw a indi sax benn aaya. Gars yi, mbokk yi, bàyyi leen seen dóor yi quoi. Boo la bëggee ba jël leen ngeen def ay photo Limaamu Laay ak comprendre naa loolu de. Abdou Khadir, bisimilah. Wala Daawur, Daawur.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, bisimilah.
Na ngeen def waay?
Alhamdulilah. Yaak rabbi.
Yaa imam, maa ngi lay nuyu.
Delloo nuyoo, yaak rabbi.
Ni ngi koy wax Youssou.
Ahlan.
Maa ngi leen di bëggee Youssou, xanaa da ngaa soj?
Waaw, man dama soj nag.
Waaw, da ngaa soj kay, fañ na sa kanam gi kay.
Dama soj dëggantaan.
Waaw.
Mais ay sàcc lañ de, dañ lay sàcc de. Buñ la gisee dañuy nangu li nga yor yëpp daw, dañuy sàcc rek daw. Sàcc lañ de.
Na dem wax si tànn bi seen sëriñ yi di organiser si dëkk bi nii.
Wallahi alazim Yàlla ma daf maa dimbale sax ne man ay tànn biir affaire yooyu sax musuma sax neex, subhanallah.
Seen sëriñ yi ay ñooy organiser tànn bi si dëkk bi de.
Man ñii bu leen déglu, ñii kay jarul sax, jarul sax seen wax yi jarul sax Ci sos.
Waaw.
Waaw, seen sëriñ ñooy tagg ay musicien naan dàbbay ñuy daaneel di joxe seen playlist mbalax. Tànn bay mbalax lañ fay def. Seen sëriñ yi ñoom ay playlist mbalax la ñuy joxe, ay kalif général. Waaw, ñi am ay taalibe yu lëmbal dama leen lijjanti loolu.
Bismillah daal.
Salaamaaleykum.
Gën na garaaw lool sax kay ta seen Xalifa Baye Fall fii la taxaw di fecc si kanam Muntaxa.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Di ziare.
Xayaakumullah.
Ba yéen ngeen am jàmm bu baax.
Alhamdulilah, xayaak rab.
Loo ñu laaj ci ndax ñaari waajur yi.
Déet.
Ci ñaari waajur yi ngeen di laaj.
Déedéet, foofu ba xam Isaa la
Yéen ngeen may dégg wàll?
Ba xam Isaa la wala bàyyi laay yonente la, loolu mooy thème bi.
Ah. Bàyyi laa yonent la. Loolu mooy li wér.
Ah bon?
Loolu mooy li wér di. Dama leen laaj yéen.
Ah.
Daa am benn question bi may laaj nag.
Comme Baye Laay moo feeñu woon Cheikh Tidiane.
Boo jëlee sa kayit.
Baye Laay moo feeñu woon Cheikh Tidiane jox ko wird.
Dama lay laaj benn
Ma ne Baye Laay moo feeñu woon Cheikh Tidiane jox ko wird wala?
mooy li wér. Ma ne. Waa déglu ma rek ba ma pare ma ne.
Waaw.
Ndax boo jëlee sa kayit bind si li nga ciy bind ba pare.
Xaaral, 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 da nga ne Baye Da nga ne yonente bi mooy Baye Laay, loolu nga wax.
Yóbbu ko si photocopie bi. Moom la mooy li wér.
Ok, comme Baye Laay moo Moo joxoon Cheikh Tidiane wird bi.
Mooy li wér, waaw. Mooy li wér.
Waaw, comme yéen yéen Tijaan yi Baye Laay ngeen jébbalu.
Ma ne léegi.
Seen wird bi ci Baye Laay la jóge.
Ah.
Comme seen wird bi yéen ci Baye Laay la jóge.
Waaw, mooy yéene moo feeñu démb, moo feeñu tey rek.
Waxuma lool de.
Ñëw na démb indi li muy indi, ñëwaat na di yeesalaat.
Yéen Tijaan yi da nga ne Baye Laay Sa waay defal naa Baye Laay mooy yonente bi, n'est-ce pas? Comme yéen Tijaan yi, yéen Tijaan yi, comme Baye Laay Comme Baye Laay moo la jox wirdu Cheikh Tidiane.
Waaw, bismillah. Waaw, mooy li wér. Waaw, mooy li wér.
Ak Baye Laay moo jox Tidiane wirdu Cheikh Tidiane.
D'accord.
Ah, ok.
Waaw.
Loolu
D'accord, léegi mën naa indi sama question. Léegi mën naa indi sama question, n'est-ce pas? Hmm?
Bismillah.
Léegi.
Non, xaaral, non, xaaral, non, xaaral kii Babacar.
Boo jëlee sa Boo jëlee sa kayit.
Babacar si Badara si yow nangu nga ni Baay Laay mooy yonent bi.
Badara, waaw. Bismillah. Waaw.
Kon maanaam sëñ Touba moom mooy mindaanu Baay Laay.
Moom la.
Sëñ Touba mooy mindaanu Baay Laay.
Nga ne? Non, loolu loolu du ma ko fi indi parce que Déglu.
Nga ne lan? Dégg nga mu bu baax. Sëñ Touba mooy mindaanu Baay Laay. Sëñ Touba moo ne mooy mindaanu yonent bi.
De man jébalu ma si Sëñ Tuubaa, du ma taalibe Sëñ Tuubaa.
Waa, dama la laaj.
Yow xaaral ba murid yi ñëw nga laaj leen.
Déedéet. Déedéet. Yow laa koy laaj, yow mi nangu ni maanaam Baay Laay mooy yonent bi. Sëñ Touba nee na moom mooy mindaanu yonent bi.
Man man
Kon sëñ Touba mooy mindaanu Baay Laay, murit yi ñooy mindaanu Laayeen yi.
Loolu jaxase boobu du ma si dugg parce que man Tijaan laa.
Non, loolu du jaxase, déedéet.
Yow boo nangoo ni Yow
Déedéet, yow yaa ñëw àtte.
Ah kay.
boo nangoo ni
Waaye yonent bi yonent ñëpp la, non?
Sa waay, yow naka ngay nangoo ni yow nangu nga ni wirdu Tijaan Baay Laay moo leen ko jox.
Yonent ñëpp la.
Ah, nooy bañ a ni comme sëñ Tuubaa mooy Xaadimu Baay Laay?
Waaw, doole ma may ngir Yàlla ma àggale sama question.
Non, déet, doo fii la ñu toll d'abord, après ñëw sa question. Yow d'accord nga ni nee nga Baay Laay mooy yonent bi.
Déet. Loolu question bi nga ma Question.
D'accord nga ni tamit wirdu Tijaan, xaaral rek. Xaaral sa waay, xaaral. D'accord nga ne wirdu Tijaan ci Baay Laay la jógee, Baay Laay moo la jox wirdu bi, yéen Tijaan yi, ok? Te sëñ Tuubaa nee na Xaadimu Rasuul. Comme automatiquement force da ngay d'accord ni sëñ Tuubaa mooy Xaadimu Baay Laay.
Loolu yéen a ko wax.
Tijaan yi
Xam nga yow da nga maa laaj.
Tijaan yi kii yam
Da nga maa laaj li nga ma laaj ma tontu la.
Tijaan yi, wallahi Badara
Da nga maa laaj, ma tontu la.
Non, murit yi dañoo am Baay Faal. Non, murit yi dañoo am Baay Faal moo tax.
Kon kay bàyyi ma génn gannaaw. Nangoo leen maa déglu.
Nangu na ni yéen Baay Laay moo leen jox wirdu bi, mais bu dul nangu ni Baay Laay mooy sëñ Tuubaa mooy Xaadimu Baay Laay. Tijaan yi, Tijaan la. Yow am nga problème, yow Badara, sérieux problème nga am yow.
Est-ce que mën ngeen maa déglu wala ma génn rek benn yoon?
Non, jàllal.
Yow doo génn de, tontu ma, tontu ma.
Tontu.
De waaw, doo ma déglu Kon.
Tontu ma rek. Tontu man, sëñ Touba nee na moom mooy mindaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Déedéet yow kii
Yow nga ñëw ne waa wuy ma defal nànk.
borom lu orange li borom lu orange li moom ma laaj question ma tontu.
Waa Waa defal nànk, man dama la posé benn question, tontu ko.
Yow yaa fi ñëw ne nangu nga ni Baay Laay mooy yonent bi, nga nangu ni Baay Laay maanaam werdu Tijaan bi ngeen yor, Baay Laay moo leen ko jox.
Déedéet, bàyyi ma tontu Danga may bàyyi ma tontu.
Ma ne la kon murit yi, parce que Sëñ Tuubaa moom dane mooy mindaanu maanaam yonent bi.
Danga may may.
Nga ne kon maanaam bu fekkee Baay Laay mooy yonent bi, kon Sëñ Tuubaa mooy mindaanu Baay Laay, murit yi ñoom ñooy mindaanu laayeen yi. Il faut mu leer, da ngay leeral. Murit yëpp, Baay Faal yëpp ay mindaanu yon kii lañ, nan la tuddati, laayeen yi. Baay Faal yeex murit yëpp ay mindaanu yonent Baay Laay lañ. Est-ce que nekkul ñoom ñoo nekkoon foofu di raxas sax? Est-ce que du ñoo leen doon raxasal ci neex yooyu murit yi?
Xam nga ki
Dama lay laaj.
Xam nga ki dugg léegi ni ngeen ko def ba mu xam nga ki dugg léegi ni ngeen ko def ba mu génn.
Comme Sëñ Tuubaa comme Sëñ Tuubaa Mboolem bayt yi mu bindoon, mboolem bayt yi mu tagg yonent
Ki dugg léegi ni ngeen ko def ba mu génn mooy ki la doon wax ab da ngay sabar, ni ngeen ko def ba mu génn, parce que ni da ngeen laaj question ngeen koy profité di ko jaxase. Da ngeen ma may ma kii laaj na ma boo am lu orange lii laaj na ma, ma tontu ko, ma may ma laaj man tamit, n'est-ce pas?
Waaw, dama laa laaj question di.
Waa léegi Badara, dafa am ñeneen ñu bëgg a dugg, defal ndànk, dafa am ñeneen ñu bëgg a dugg. Léegi dañ la laaj, yow dañ lay laaj question nga tontu, après nga laaj sa question nga nga wàcc.
Non, kese boobu moom wax dëgg fa Yàlla, bu dee loolu kese mun ma kaa tontu, mun naa génnaat. Boobu moom mun ma kaa tontu.
Waaw, munoo kaa tontu.
Non, boobu moom mun ma kaa tontu.
Kon yow dëgg woo, parce que yow tarixa bi nga bokk, yow gëmoo ko. Kon yow tarixa bi nga bokk carrément, yow da ngaa saxal ne tey tarixa bi nga bokk Imaamu Laay moo leen jox wird.
Mais ba
Ñu laaj la ne la sëñ Touba tey Imaamu Laay, bu fekkee ne sëñ Touba tey moom mooy mbindaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Imaamu Laay mooy yenantu bi, kon nag sëñ Touba mooy mbindaanu Imaamu Laay. Nga bañ na yow doo dëggal lool. Lu tax lool? Da ngaa ragal dëggal lool wala yow tey lu tax nga bañ a wax? Tontul, dëgg moo la ñor. Yow da ngaa dëgg moo la ñor ba nga dugal sa tarixa daal ne tey ñoom ñoo Imaamu Laay moo leen jox wird.
Ah, mais Amina Rasoul la moo tax nga ne du taaliba Cheikh? Taaliba Cheikh la di. Moom kay.
Non, kii mun na nekk murit.
Moom kay bu Bu nekkoon Baay Laay booy yonent bi kay, force yéen tijaan yëpp da ngay war accepter lii.
Kii murit la ma gën a nduroon.
Badara, da ngay tontu si loolu, après léegi nga indi sa question ñu lii Ñu tontu la incha allah.
Moo la jox wirdu wi.
Man xam na laa nangu. Jox nga ma benn question, tontu naa ko. Danga may may ma dugal sama question, nga doog ma joxal beneen.
Mais baalal ko bu kii question boobu dina xam ne sax dafa daan ndax affaire photocopie la fiy wax. Tey nga am problème, tey nga am problème nag. Ñëwal ci photocopie bi.
Ma ne Baax na, incha allah. Ma ne boo jëlee sa kayit, bind ci li nga ciy bind, yóbbu ko si photocopier ba, boo ko photocopier, kayit bi moo nekk ñaar wala bind yi ñoo nekk ñaar?
Ah bien, léegi yow loolu mooy sa argument. Léegi déglul bu baax.
Non, dama lay laaj, dama lay laaj.
Waaw, dinaa la tontu.
Photocopie la ñëw léegi yonent bi lay photocopie quoi.
Bu si bu si waaw, yow yéen a ngay photocopier. Loolu sax Ndànk, waa déglul, déglul.
Non, dama lay laaj. Dama lay laaj.
Waa déglul, déglul. Loolu si loolu bu dee ay nit la clonage, bu dee ay nit la clonage lañ koy waxee. Clonage du photocopie, clonage la. Léegi yow sa déglul Déglul.
Non, loolu waxuma ay nit.
Badara.
Loolu wax tontu leen ma si kayit bi wala.
Badara Badara Badara. Badara déglul.
Léegi daal yonent bi ngay photocopier quoi.
Badara, déglul, déglul, attends, xaw ma kan mooy wax, mais attends.
Non, man jii.
Badara.
Li ma leen bëgg a wax mooy ruux gi benn la, jëmm yi ñoo nekk ñaar.
Badara déglul.
Badara, da ngay déglu.
Badara déglul.
Soo laajtee question da ngay déglu.
Badara, tonton yaa attends, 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 yaa ngi daa ngi man fantôme daa man de gisuma léegi.
Mode mode fantôme la ne quoi.
Badara, yow Sa photocopie kenn légaliser ko yow bal sax mënuñu ko légaliser parce que photocopie bi ñu réewul ak original. Original bi daa déggoon arabe, yow sa photocopie bi déggoon arabe. Sa Sa kulun bi déggul arabe.
Déggul arab.
Original bi dafa weexoon, yow sa kulun bi daa ñuul. Yaa ngi dégg? Original bi ay
Xer xer ba wàcc màkk de dafa weexoon te léegi dafa ñuul.
dégg Waa lu ko ñuul la ay bàkkaar, donc li ma am la ay bàkkaar a ko ñuul loo. Ah, moo taxit de bul dugg si ay exemple ndax dangay daanu quoi.
Kon loolu mooy sa lay, comme sa wax ji yëpp lay bi mooy photocopie, kayit bu ñu photocopie, sa wax bi yëpp li ñu fi wax yëpp.
Li ma leen bëgg a jàngal mooy ruux gi benn la.
Badara, ñu ngi lay jaajëfal, Badara.
Ruubu benn la.
Baax na, dafa baax la.
Ay waxi colonnage la ñu fi indil ko ay photocopie.
Yow ay ay bopp yu metti nga ñuy jox.
Ah non gars yi daal photocopie kay.
Non, suufi ah. Non, du ñu weddante, du ñu weddante jamais, c'est pas possible. Shit. Daawur, Daawur, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Salaam.
Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di
Delloo ziar, delloo.
Baalu àq.
Alhamdulilah.
Kin vraiment yow yaa ngi insister rek ma jël la, moo tax ma xaw la ragal quoi. En général kuy insister rek
Man moom Tijaan laa ko, dama lay Clairal quoi.
am lu mu nar.
Tijaan laa, mais j'ai des frères yoo xamante ne ay laayeen lan aussi. Mais benn entre parenthèse, l'année passée dama dugg ci xabru ba xam, dugg naa ci xabru boobu Seydina Limaam boobu. Donc ma ne bu dee li mu woote dëgg la, am si benn am benn soxla bu ma doon ma ne bu fekkente ne dëgg la, sama soxla bi na faju balaa déwén. Mais avant déwén googu noonu gis naa soxla bi faju. Man moom dama maandu quoi, man weddiwuma kii ma, man laayeen laa, dama la teel a xamal.
Léegi yow sa lay mooy dangaa dem ci xabru Limaamu Laay daal ñaan fa sa soxla faju, loolu daal mooy war ko dëgg.
Non, dama la doon boobu, dama la ko doon wax noonu rek, mais dama bëggoon xam kañ la Mahdi, comme ñun laayeen nee nañ Mahdi, Seydina Limaam mooy al Mahdi, léegi al Mahdi kañ lay ñëw?
Ok, léegi balaa loolu dafa lu ma lay leeral.
Waaw.
Li nga def noonu araam la.
Dafa aram.
Dem ci bàmmeelu nit di fa ñaan sa soxla, jàpp.
D'accord.
Yàlla dafa ne ñaan boo koy def war a sell. Yàlla boo koy ñaan bu am intermédiaire. Yàlla dafa def iza sa'alaka ibaadi anni fa inni qarib, sama jaam su ma jox su ma soxlaa ku jege la. Yàlla moo la gën a jege Baay Laay, moo la gën a jege Cheikh, moo la gën a jege Cheikh Sëñ Tuuba. Yàlla dafa ne ñaan yëkkatil waa xaaral xaaral ma ñëw.
D'accord, mais
Yàlla dafa ne yëkkatil direct ñaan ma ma may la. Dafa ne fa inni qarib. Yàlla bu ne ñaanu ku ñu tooñ amul intermédiaire. Yàlla dafa soxla boo koy ñaan bu ci boole keneen, sa xel bu mu wékku ci keneen. Bu fekkee yaa ngi ñaan Yàlla jàpp ni ca Limaamu Laay ca bàmmeelam ngay dem mu doog a nangu, yaa ngi def bokkaale.
D'accord.
Beneen bi mooy bul jàpp ni ñaan nga benn mbir mu nangu rek nga jàpp ni yow Limaamu Laay moo tax mu nangu, yaa ngi juum. Amaana Yàlla ko bindoon sa destin ni lii da nga koy am. Seytaane nag di la gën a jaay nag, seytaane def sa xel ne voilà gis nga ñaan ba nga fa ñaan moo tax mu nangu. Loolu njuumte la sa waay.
D'accord, léegi yow lan kon léegi yow lan moo tax